Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi fi teew, ñu ngi leen nuyu lu bari lool, di leen siyaare, di leen jéggulu nag ci guddi jataay bi, waaye di sant sunu borom bu baax ci jataay bi ñu fekke nii ci sunu kër gi di kër Baay Sëñ Géey Ñànka, muy bis boo xam ni suñu soxna yi di soxna Jaara, soxna Jaara Jóob ak soxna Jaara Mbaw ñoo doon organiser bis bi, di sant seen turandoo ak di ko ñaanal ci bisam bi muy dëgmal, muy bis boo am solo si nun murit, rawatina yéen jigéen ñi, bis boo am solo ci yéen la. Comme ni ko mbokk yi waxee léegi rek, soxna Jaara Buso royukaay la, ca it ci biir roy gi njariñul neen la, xéwal neen la, tawfeexi neen la. Kon nag mu mel ni mbokk yi fi jaar léegi wax nañ wax ju am solo ci xasida yi Sëñ Tuubaa yi ak ci jëmmi soxna Jaara ci boppam, ab liggéeyam ak meññeef bi nga xam ni moom la meññ ba yaatu ba daj mbooloom murit yëpp, rawatina mën nga ni sax mbooleem jullit yëpp rek ñu ngi jariñ ci moom ba ci mbooleem mbindeef yëpp ab liggéeyam ci diir bu gàtt boobu muy 33 at. Kon mu mel ni kon suñu mbokk jigéen ñi suñu waxtaan fi jaar ni ngeen ko diglu ca teewlu ko ca jariñoo ko, ndax mooy li am solo, muy gën a góorgóorlu tak seen laxasaay. Soxna Jaara fàttali ko moom ci jikko yi rafet yi ko sa borom jagleel, ak nangu ndigal gi ak nangoo toppe ba am li mu am. Kon ñu ngi leen soññ rek yéen suñu soxna yi nga xam ni yéen dañ fàggu bis bi, ngeen bàyyi xel loolu mooy njariñ li. Ñu ngi ñaanal nag suñu man nga ne suñu rakk yi du suñu rakk yi doon jàng xasida yi, mën na leen jàppe sax ay sëriñ, ndax ñoom noo dëkk fii ci koñ bi. Xam naa bu ñu tuddee sëñ Cheikh Gaynde Diané moom Baye Cheikh Diané rek mu yóbbaale mbokk yëpp. Ñu ngi leen di sant sant goo xam ni daal amul fu mu tàmbalee, amul fu mu yemee. Suñu xol sedd na lool ci jataay bi ak organisation bi ni ngeen ko taxawoo. Waaye tamit di sant sëñ Moustapha Dieng dañ def waxtaan wi, di ko ñaanal sama borom guddal fanam, yokk xam-xamam ba li mu yéene ci liggéey Sëñ Tuubaa bi ci xasida yi lépp sama borom may ko kàttan ak wér ba mën koo eggale ci jàmm. Ñu ngi nag nuyu bokk yëpp rek, mboolem ko fi teew rek ñu ngi leen sant suñu santu bopp, waaw mooy santu kër gi daal. Kon bu yëkkatee suñu kàddu rek, mboolem suñu rakk yi fi nekkul wala suñu mag yi fi nekkul, ñun ñoo ngi yóbbaale seenu kàddu. Mboolem ko fi teew daal ñu ngi lay sant di la gërëm, di ñaan sama borom boole ñu fajal ñu suñuy aajo, sama borom boole ñu fajal ñu suñuy aajo bii rek biti, bii rek biti, saahiran wa baatinan, ci barkeb Seex Xaadim ak xasida Sëñ Tuubaa yi. Sunu rakk yi doon jàng léegi nag, wax dëgg Yàlla ñu ngi leen di ñaanal rek sama borom mi dara tëwut, li ngeen bëgg daal ci liggéey Sëñ Tuubaa ci xasida yi, Yàlla na ko sama borom jàppandal, barkeel ko ba mu romb fii ba seeni sët ak seeni sëtaat di ko taxaw. Am na solo lool. Ñu ngi nuyu sunu rakk yi, sëñ Abo Mahmoudan ak sëñ Abdoulaye Guèye Baye Ndiaga, Abdoulaye Guèye Baye Fallou, ñu ngi fi woon léegi, ak mbooleem suñu soxna yi bàyyiwuñ kenn, ak suñu waajur yi fi nekk ci kër gi. Ci biir waajur yi sax soxna Ndeye Fatou Fall, suñu waajur ne ci kër gi, mag ci kër gi, moom la ñu war a jiital. Ñu ngi koy ñaanal sama borom dolli ko wér, dëpp ko kàttan, mu yàgg suñu kanam lool, ñun ñu yàgg ci kanam, ñu yàgg ci kanamam ba tey ci ginnaawam, mook suñu waajur soxna maam Guèye, soxna maam Alima Guèye. Ñu ngi leen ñaanal ñoom ñëpp ñu yàgg fi lool te wér, ba li nga xam ne yéene nañ ko tamit seen njaboot gi lépp sama borom may leen ñu fekk ci jàmm. Suñu soxna yi suñu borom booleel tamit ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaax nag ñu gën a góorgóorlu. Li nga xam ne daal wax nañ ko fii ci soxna Jaara, nañ ca jàpp bind ca jëfe ko, bu déwénee it ñu jëlaat bind jëfe ko, loolu mooy li leen jariñ. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp nag, di jégalu ci kàddu yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Di rafetlu bu baax jataay bi ak ni mu doxee ba ni mu jeexee. Di sant ñëpp ñi nga xamante ni teewoon nañ fi, tàmbale ko ci sëñ Moustapha Dieng mi doon def waxtaan wi, waaye di sant suñu kilifa yi nga xamante ni tamit bàyyi nañ seen yitte yëpp teew jëmmal jataay bi. Mu mel ne taaral nañ ko lool. Ñu ngi leen sant di ñaan suñu borom yàggal seenu dund te barkeel ko ba lépp loo xam ne yéene nañ ko te mébét ko suñu borom def ñu yeggale ko ci jàmm. Bu loolu ñaa jàllee, ñu ñaanal kilifa ak liggéey bi, Sëñ Abo Mbàkke, suñu borom may ko fanu gudd ak wér ak mbooleem njabootam yépp.
Ginnaaw loolu tamit ñuy jaajëfal mbokki yi fi teewoon muy waa Mawahibou Nafih, di leen sant bu baax ci teewaay bu am solo bi. Waaye nag di leen gën a soññ ñu gën a bàyyi xel liggéey bi te gën cee góorgóorlu, ndax jamono ji moom xaw naa kii lool ci teewaay bu xaw a néew, xëy na soxla yi bari na, waaye nag ku ko topp rek am na lu bari loo xamante ni war na la ca ci liggéey bi te doo ko def, te ndegam ñoo ko sosoon àndandoo ko di ci liggéey ba agsi fii, war nañ cee gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax. Kon maa ngi leen di soññ bu baax. Bu loolu jàllee sant suñu xarit soxna Maam Jaara, nga sant bu baax moom tamit ci taxawaayam bu rafet, di ko jaajëfal. Moom day suñu féetewoo, moo tax lu mel ni tamit saa su ko sàkkoo ci ñun rek ñu taxaw ci. Ñu koy sant bu baax, di ñaan suñu borom lu mu ci man ren rek bu déwénee Yàlla na ko gën a man, barke Seexul Xadiim. Sant nañ ñëpp, gërëm ñëpp, di wax ni tamit ñu waajal màggal gi incha allahu rabbi foofu ca Poroxaan kër Sëñ Abo Mbàkke. Bu ko defee comme nañ ko daan defee rek, yàgg ngeen koo def, xam ngeen nañ ko daan defee. Jamono yi yëpp ñu ngi ci, waaye li ci des mooy xëy na xaar tuuti rek bis bi agsi ñu def ko nañ ko daan defee. Ñu ngi leen ko bàyyiloo xel, di ñaan it képp koo xam ne mën na koo teewee mu fexe ko teewee. Sant nañ ñëpp, gërëm leen, jërë ngeen jëf. Salaamaaleykum wa rahmatulah.